Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Billaay, Sénégal moo bëri ay naafeq, bëri ay hypocrite, bëri ay journalistes yoo xam ne ay naafeq dëgg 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 lañ. Ousmane Sonko, buñ ko fekkee muy fayantoo ak Farba Ngom, lan lañ ko war a wax? Ñoom ñi ngi ñëw fekk Sénégal, ñoom Farba Ngom gi ak seen clique yàq Sénégal, caxat caxatee alal gi, sàcc ko, muy ñëw di fayantoo ak yéen te am lu ko doy caq ak njara. Farba Ngom ak ñu mel ni Farba Ngom, sénégalais yi lañu amal affaire. Alalu Sénégal giñ sàcc jaarale ko seeni société d'écran, société yoo xam ne écran la, ci këyit rek la existé, amut. Ngeen fay ngembal alalu réew mi di ko fa jaarale, doon ay multimilliardaire. Ñun ngeen amal affaire, ñun sénégalais yi. Di ngeen dellu si alal ji nii wala ca nële, wala ñu tëj leen ci kaso yi. Bu ngeen ko dellu si, ñu tëj leen ci kaso yi. Bu ngeen ko dellu si, ñu tëj leen ci kaso yi, parce que vous êtes des voleurs de la République, vous êtes des bandits de grand chemin. Loolu la ñu wax ñun. Ngeen naan Ousmane Sonko dafi nekk di fayantoo, dafa am jotu fayantoo. Ay Macky Sall li la fi nekkee woon, topp Karim Wade di fayantoo ak moom, bi mu xamee day tardé la ko bàyyi, dem nekk ci liggéey ba. Loolu yëf yi naa fekk la, waxi naa fekk la. Dañ leen di topp ba ci suuf rondal yi. Képp ku ci ngembal alalu sénégalais yi, Ousmane Sonko moomu ko, Jomaay moomu ko. Di ngeen ko dellu si nii wala si nele, ñu pare tëj leen ci kaso yi, ndax yéen a dugal Sénégal ci guuta, yéen a dugal Sénégal ci coono gi ñu nekkee, ba gor yi ñëw di ko defar, ngeen taxaw fi di jaay làmmiñ bu rëy ak naafeq. Bu la ñu fontoo waay yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriote yi, maa ngi leen di ziara, di ñëw ak yéen ci benn vidéo bu gàtt, commencé ko ci Birahim Seck, Forum Civil. Moom, lan mooy problème am? Birahim Seck, bu fekkee ne robinet yi dañoo tëj, ah, fii day képp ku taxaw bëgg a wax ne justice bi tëddeewut njaaxaanaay, naafeq nga. Ndax li fi Macky Sall daan def mi ngi ne fi, mi ngi fi tege. Yàggul de, yàggul, matul sax un an, matul sax 9 mois. Li fi Macky Sall doon def mi ngi fi. Juge yi, bu ñu daan jugé waa suñu waa Pastef, nu leen neex lañ daan comporté woo. Est-ce que loolu moo fi am léegi? Naa fekk weesuwul nga bëgg a joxoñ baaraamu tuuma justice te dara lu jaaragu lu jaarul yoon amu fi. Kon Birahim Seck, xawma say fond dafa jeex. Bu jeexee it, jàppal ne li fi amoon amatu fi, jeex na. Ñu di la graisser pour nga noppi. Ku ko yaakaar baye boo nga wax ba teppi ko, waaye kenn du la jox dara. Bi ci topp mooy juge Dème. Man, juge Dème moom, c'est quoi son problème? Lan mooy problème am? Yow fi nga déposé nga fi candidature, sa dara jàllul. Tey nga bëgg a, boo bëggee nekk opposant, taxawal dëggalal sa bopp, nekk opposant moo gën. Man bu ma demee bay def li may def, bu ma ko ñemewul dama koy renoncer, mais su ma ko ñemee dama koy fàng daj, ñëpp di ko, ñëpp di ci teg bët. Waaye yëfi borom ñaari tur yooyu di làqatu di wax, man demal nekk, demal def ne opposant nga, opposé wul comme un vrai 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 homme, c'est tout, c'est aussi simple que ça. Bi ci des nag, bi may tëjee vidéo bi, mooy Farba Ngom. Farba Ngom, dama ko seetaan ci benn vidéo bi muy def, xaw ma conférence la, xaw ma lu mu doon def, show sax la gënoon nuru en quelque sorte, ni la gendarmerie ak la police sont nationales. Xanaa tey la gendarmerie nationale, xanaa tey la police nationale? Mais yàggul dara, Moussa Fall n'était pas national. Ah, nañu waxante dëgg, Moussa Fall, il n'était pas national. Moussa Fall roulait pour APR. Yéen, seen arrogance bi ngeen doon wane ba léegi mi ngi fi. Ku dugg ci YouTube bi tàppe tuuti Farba Ngom arrogance, ay ñoom rakku Madame Faye Sall yooyu arrogance tot. Boo ma ko waxatee ma yóbbu ñu tëj la. Mais loolu barki démb la, fàttewuñu ko. Dégg naa nag ngeen ne da ngeen di Da ngeen di marche, seen droit la, seen droit la. Bu leen neexee ngeen marche, te man damay ñaan sax ñu autoriser leen ko. Nañ leen ko autoriser ba ñu xam ne élection yi bërki démb la woon. Bu ngeen mënoon a dajale mbooloo mu takku mi Aïssatou Diop Fall di wax bay bëgg a xotteeku naan na ñëpp génn. Saay fii ñu doon génn ñoo ngi fi, ñoom ñoo nekk toog di wax ci Facebook yi ak ci TikTok yi. Mooy ñun ñii ak suñuy mbokk waa Pastef ak ñi leen ñi ànd ak ñoom. Ñun ñoo fi doon génn di raak. Bi Pastef nekkee ci gouvernement bi, boobu la raak jeex. Wolof Njaay nag nee na ku sa nàkka jeex nga aj say kook. Aj leen seeni kook te xam ne njëlli ñoo ko téye. Jeex na, c'est aussi simple que ça. Ku fi def loo warta def, yoon dina doxal yoon. Bu fekkee ne yaa def, dinañ la téye. Bu fekkee ne defuloo, dinañ la bàyyi nga dem. Lii mooy dëgg, moo fi amul woon, moom lañ fi indi muy lu bees. Gaa yi kon ngeen, gaa yi kon jaa ngeen jëf. Xam naa ba ci kanam rek, incha Allah. Jaajëf, mucc xewal.
Salaamaaleykum mbokki TikTok, silmaxa bi ci Mbuur la moo leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan ngeen partager vidéo bi lu bare bari te aimé ko te abonné ci compte bi. Di laaj rek siis Amadou Dem mii nga xam ni dama koo dégg muy wax ni justice su Sénégal dañoo bëgg a ànd ak politique bi wala li ñuy def ak la fi nekkoon benn la. Ma lay laaj nag, ñii nga xam ne tey ñoom la ñu topp ci 125 milliards yi, ndax dañoo doon ñoo xam ni dañoo liggéey ci lu bokkut ak lii ñu leen di toppee wala déet? Parce que man damaa yaakaar ni su fekkente ni dañoo wax ni 125 milliards yi dañoo topp tranche yi mu dugg ci ay compte, compte yooyu am ay tur, tur yooyu ñu woo seen borom di ubbi ci ñoom enquête. Su fekkee loolu mooy six bu six six yi dañuy politique, kon six Sénégal mënuñoo génn ci politique. Parce que ñi ñuy woo politique la ñu doon liggéeyee, te 125 milliards yooyu ci système politique boobu ci la jaaree ba dem. Kon ma yaakaar ni xanaa waroo xalaat yow ni lii xew tey di 125 milliards yi dañu koy def bu ñu ci justice di ubbi enquête, xanaa dooma ni day wooyi presse bi, wala mu wooyi ouvrier yi, wala mu wooyi commerçant yi, wala mu woo sàmmkat yi, wala baykat yi, wala nappkat yi, wala muy wooyi yalwaankat yi, wala ñooñu nga bëgg ñu enquête bi viré wu ci ñoom. Enquête bi liyeewul ak ñooñu dara. Enquête bi ñi fi doon ak politique te 125 milliards yi ñu topp tranche yi mu dugg ci ay compte, compte ñooñu ñu woo leen pour enquête leen. Bu siis deful loolu, lan lay def? Te yow ci justice nga doon liggéey. Est-ce que yow fee ñu toog tey, yow bu fekkoon yaa fa toog, da ngay woo baykat yeeg nappkat yeeg sàmmkat yeeg yalwaankat yi, wala ndax da ngay woo presse bi ak commerçant yi ak ouvrier yi naan leen 125 milliards yi kaay leen leeral fu mu dugg? Ñi ñu ko gisee kay ci ñooñu la ñuy woo pour laaj leen ci ay renseignement pour ñu leeral. Mais soo bëgg fekkente ni lu xew ngeen bëgg a wax ni politique bi dafa ànd ak justice, justice mënul ñàkk a ànd ak politique Sénégal, parce que luubal yu baree bari yu ñuy luubal ci keesu réew mi, mi ngi politiciens yi ñoo koy def, parce que politiciens yi ñoom ñoo gérer keesu réew mi. Kon bu amee problème bu justice war a topp, ñi ñuy topp ci keesu réew mi la ñuy liggéeyee, te keesu réew mi ñoo ca nekk mooy politiciens yi. Kon justice politiciens yi képp la mën a topp ci loolu. Bu fekkonte ni nii dafa am keneen koo xam ne turam da cee feeñ, la ko ca feeñe laalewul dara ak politique, bu boobaa ci loolu la ñuy enquête. Te ñi nga xam ne seeni tur ñi ngi ciy feeñ te laalewul ak politique it, ñi ngi leen di enquête. Mais ñi seeni tur di feeñ laale ak politique it, dañu leen di enquête. Te boo fa nekkoon nii justice bi nekk la ñuy def, boo fa nekkoon loolu ngay def, ndax doo dem ci baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi ak yalwaankat yi di leen laaj fu xaalis bi dugg. Doo dem ci commerçant yi ak ouvrier yi ak presse bi naan leen fu 125 milliards yi dugg. Kon ña ca doon liggéey ca nga koy laaj. Cin fuqul bënnul yax nga ca nekkoon jóge ca ña ko doon togg lañ koy laaj. Cheikh Bara Ndiaye yàlla na fi yàgg te wér, moo ko yéene ak ko yéene. Silmaxa bi ci Mbuur la woon, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ñëpp, maa ngi jaare ñëpp. Dégg naa waa APR ñu ne dañuy réunion pour soutenir Farba. APR seen lacrymogène yi ngi fi ba léegi jeexul. Karawaasi policiers yi ak gendarme yooyu xam ne buñ la dóoree day mel ni courant lañ lay, te buñ la dóoree day yëg ba ci bopp bi, wàcce ba ci sa baaran catt tànk yi ci suuf, ak nu mu méttee ak nu mu amee doole. Mooy lii fi policier ak gendarme yi ñu daan duma patriote yi, lii fi yooyu ñu ngi fii.
Yéen ko jënd de lacrymogène yi xeeñ yooyu yoo xam ne bu ñu ko dóoree à 1 kilomètre sax day laal sa bët. Ñu ngi fii, yéen ko jënd. Na ministre de l'Intérieur, le général Tine, jël responsable. Nañ leen duma li ngeen doon def fii, li ngeen doon duma patriote, loolu mooy am. Nañ leen duma fii. Dañuy def enquête, dinañu woo, ndax alal réew mi kenn moomu ko, alal ñëpp la. Ku ci fooyee saax-saax, parce que léegi di ngeen doon def lu leen neex fii. Xam nga ñi gouvernement bi sax bu baax sax, seen conférence de presse, rassemblement, réunion bi ngeen doon def warul am sax, parce que loolu ngeen doon def opposition yi fi nekkoon. Bu ñu demee si Déthié Fall, ngeen dàq leen. Ñu dem siège Pastef, ngeen tas ko, tas siège Pastef. Jour boobu da ngeen doon fecc. Bu ñu tasee siège Pastef, loo xamee gàcc la. Ñoom APR dañ doon jubilé, am na ñoom oto la ñuy jël di jubilé ci biir Dakar. Loo xam ne loolu du démocratie, loolu gàcc la ci biir Sénégal ak démocratie Sénégal mu avancé. Démb yeneen yoon nguur gi di def lu leen ne, état bi nekkul di ko def lu ne, nekkul di feyantu comme gars yi lu ñu feyantu amu fii. Alal réew mi amul feyantu. Farba da doon fooyetu fi xaalis, ñëpp gis ko, du koy sànni ay militants am. Juge bi bu gisee lu ko kii pour ñu woo ko, pour ñu enquête ko, am na ci droit. Kenn nekkul ci kaw loi, ak koo munta doon nekkoo ci kaw loi. Dama dégg yeneen fumiste yi ñii ne ah dañuy def affaire politique politicien, c'est totalement faux, du dëgg. Ñii defuñu affaire politique politicien, ñëwuñu pour feyantu. Ñëpp gis nañ ñuy gérer justice bi ba dem nañ. Patriote yu bari dañuy yaakaar ñii sax justice du am. Xoolal luñ ko gérer, amul bruit, amul dara, te ñu ngi koy liggéey ci suuf. Feyantu amu fii. Nay yeneen Sénégal yi bàyyi caaxaan. Alal réew mi lu xam ne ñëpp ko moom, benn nit, ay groupe nit day crime la jël di koy saaxa saaxe, ñu ne kaay leeral, ngeen di ne loolu affaire politique la. Man Sénégal xamu ban réew mi la quoi, ban réew mi lañ Sénégal. Yéen lan ngeen bëgg, kenn xamu ko. Ces gens, ils ont massacré l'économie sénégalaise, massacré la justice, massacré la jeunesse, piétiné la richesse sénégalaise, piétiné l'argent sénégalais. Ñiy def pour mu leer, ngeen taxaw nga neen ay règlement, ay règlement, oui, règlement compte, d'accord. Parce que les gens lu ñuy def fii, c'est pas du tout normal, c'est pas du sérieux. Dañ daan duma di ñuy dóor ay liif, liif yooyu ñu ngi fii. Ku fi jénn laal waa APR laal dinañ la duma. Na le ministre général, le général Tine jël maa waroon nekk ministre de l'Intérieur, di ngeen xam lépp dëgg la. Seen réunion bi ngeen di def sax, seen foofu laay leen fekk duma leen ba ngeen xam. Même conférence de presse bi ngeen di def, heureusement nekkuma ministre de l'Intérieur. Waaw, parce que yéen da ngeen bëgg caaxaan, da ngeen yaakaar réew mi yéen a ko moo di fooyee, di def lu neex. Alal réew mi, c'est l'argent sénégalais. Y a pas de, amul fii chasse à sorcière. Ku ko wax ku ne, c'est inacceptable. Loolu amul. Il faut les gens là arrêtent de dire du n'importe quoi. Amul chasse de sorcière. On a demandé la justice parce que cet état-là dafa doon gérer ce pays-là du n'importe quoi. On voulait pas ça, du n'importe quoi. On est là, on était là du début à la fin, on dénonçait ce qui s'est passé dans ce pays. Des titres fonciers massacrés. Tey ngeen nekk yéen après da ngeen war a ruus sax dem ci plateau yi da ngeen def conférence de presse. Vous avez détruit ce peuple-là, vous avez détruit la démocratie sénégalaise. Da ngeen war a ruus. Yéen lan ngeen wax sénégalais? APR laay wax, lan ngeen di defu fii?
Qu'est-ce que lan ngeen def fii ci Sénégal fii? Rey ngeen, rey ngeen, tuumal doom jàmbur, tëj, tuumal nit koo xam ne deful dara, def ko tëj, dóor ñu ay liif, dem kër jàmbur, rey ngeen doomu jàmbur. Lan ngeen defu fii? Ah, ñu ne justice ne loolu doo fi am. Bu la ñu fontoo, justice day am te pareguñu de. Ne état bi dem jusqu'au bout, parce que lu amoon bugguñu ci mu amaat fii au Sénégal. Lu amoon ci nguur Macky Sall, on peut pas l'accepter. Il faut la justice fasse son travail. Bu ñu woowee Farba, ku génn ne dañuy troubler, duma leen, na leen duma, policier nañ duma comme nañ daan defee. Ñun patriotes yi, gars yi dañ doon dóor ay liif yi ba nga xam dóor nañ la, di dóor lacrymogène yi ngi fii, lacrymogène Macky Sall yi ngeen jënd mi ngi fii. Après ku ko jënd dinañ la duma. Maa waroon nekk ministre de l'Intérieur, tey ngeen xam dëgg. Seen rañoo sax du am, dinaa ñëw rajaxe saisi ak yéen seen caméra yi fa dem fa, journal yi dem fa ak seen caméra yi du fi yàqu yéen la, parce que caaxaan baaxul. Farba dañ koy woo ñi entendre ko, enquête lañ koy def. Nit du question woo na la rek dañ lay tëj rek, lay def enquête. Enquête la, ñi nekkuñu ci politicien. Bu fekkee Farba set na, dañ koy bàyyi mu dem, ça c'est clair. Mais lu ñu gis, am nañ droit woo ko pour mu ñuy leeral enquête. Réew loolu lay doxee. Sénégal lu mu bëgg Sénégal, li ngeen bëgg Sénégal doxee noonu, loolu réew benn réew doxee noonu. Chef de quartier sax du doxee noonu. Dëkk de loi moo koy munoo nekk ñi fal la ba pare ngeen saaxa saxe l'économie sénégalaise, saaxa la démocratie sénégalaise, massacrer titre foncier Sénégal au Sénégal, ngeen yaakaar ñi bàyyi mu noppi mu dem. Yéen, vous croyez vous êtes où là? Fan ngeen nekk? Ah, que l'état du Sénégal na dem jusqu'au bout. Loolu ya ñu ngi toog di koy xaar. Ma ne dem leen jusqu'au bout. Ñi génn pour mas ma ne troubler, nañ leen duma. Voilà, nañ leen duma mu jeex takk. N'importe quoi.